يا ربنا.
يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا.
يا ربنا.
يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا.
يا ربنا.
يا ذا الرؤوف، يا ذا الغفور، اغفر لنا والطف بنا
يا rabbana. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, macha Allah baraq. Yal na Yàlla yërëm ko te yokk leeram.
Amiin.
Te dëkkal ko ci àjjana yi gën a kawe.
Amiin.
Mook sunu maam yeeg sunu baay yeeg sunu mbokk yi jiitu ñëpp. Ak ñun ñii nar leen a topp, yal na app sorianto, yal na yeex.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na àjjana di seen noflaay, yal na ñu atterrir ci digg àjjana yi firdawsi.
Amiin Ali.
Te ñu bu nu ñëwee, yàlla nañ leen fa fekk.
Amiin Ali.
Imam.
Ali.
Ajjuma ji nu génn, dañu dooroon aw waxtaan, tudde ko lan lanu mën a jànge ci weeru koor wii nu génn. Fas yéene ko def ay épisode comme ni nu ko baaxoo def at mu jot. Bu koor gi génnee, ñu génnee benn brochure waxtaan ci loolu lu mat weeru Yàlla. Ren jiit noonu la ko ubbee woon ajjuma jeenu génn, maanaam jeexilitu koor, yaani ma chiimatu sax ramadanul muntazar. Bi ñu waxtaanee lan mooy jeexilitu koor, nga waxoon ni ku woor ku nekk dinañu séentu ci yow nga sàmm kóllëre. Ñaareel ba nga ne ku woor ku nekk dinañu séentu ci yow yërmande. Ñetteel ba nga ne ku woor ku nekk ba koor gi jeex dañu séentu ci yow njéggal. Ñetti baat yi ci lañu yamoon. Ma bëggoon nga teggi sa baaram foofe nga ne fa lañu yamoon, ndax sàmm kóllëre, ormal kóllëre, bu saxu Ramadan jàngale woo loolu, mënuñu ko jànge feneen ci beneen weer. Yërmande itam bu ci nekk da nga koy tàmbale ci sa jëmm ji, door koy étaler ci ñi nga jàkkaar lool.
Allahu akbar.
Moo tax Ramadan am doole. Sutura ak njéggal nag ñëwati ja, rawati ja.
Allahu akbar.
Loolu yëpp déggoon nañ ci la nga ñu waxoon. Tey nag dama lay ñaan nga teggi sa baaram, nu door fa nga yamoon. Lan moo ci topp?
Imaam Ali, alhamdulillah. Yal na nu Yàlla dolli xel mu nu joxe kàddu gi, te mu nekk Yàllay kese.
Amiin yaa rabbi.
Ñett yi nga wax, réew mu mu am mu naat.
Waaw.
Yi nga jëkk a fàttali mbokk yi, réew mu mu am mu naat. Bon nag li ma si teg moo di ibtiaad anil muharramat. Li ñu war a séentu ci bi koor gi jeexee mooy sori lépp lu Yàlla aramal. Sori ibtiaad anil ixtilaat, sori jaxasoo bi, jaxasoo bu daganul war nañ ko sori, ndax koor gi yëpp doon nañu essayer di ko def. Koor gi jaxasoo amul woon, koor gi sori woon nañu loolu Yàlla aramal. Kon bu jeexee, bu ne jeex na, nanu continuer boobu système, ndax ku ne xam ne jaxasoo bi am géej, bi am ci daje yi, soirée yi ak yenn mel ak ni nga ko dégg. Waaye nag yooyu yëpp bu am doole boo xam ne bu amul ci réew du sotti, te ñëpp ko bëgg, te lislaam moo ko jëkk andi, ataawun, coopération, jàppalante, dimbalante, bëggante, yëgante. Ñëw na ci almawadda, cofeel. Ñu ngi koy séentu ci ki war ba pare am cofeel, doo bañ kenn, même ki la bañ sax yow na nga ko bëgg, ndax Yàlla mu ne wala qad karramna bani aadama. Ban ki Yàlla teral, bu la jubluwul sax na nga ko bëgg. Amaana Yàlla wëlbati xolam ba mu bëgg la. Nga ñëw ne si li nga xamee ni ñëpp ngi ci dox, a tarbiya al xasana, une bonne éducation.
Barkal, dama bëggoon nag léegi.
Jëlal benn par benn, par
nga ñëw, parce que waxaat nga ma ñeent. Comme ni nga may waxoon ñeent. Àjjuma jëlee ñu génn. Nga ni ibtaad anil muharramat, ibtaad anil ixtilaat, Teg ci taawun, teg ci mawadda ak tarbiya alxasana. Ma bëggoon ñu teg baaraam nag ci yëpp, nan lañ ko mën a jàngate. Nga ni ibtiaad anil muharramaat. Képp ku woor ba koor gi jeex, war ngaa mën a doon ci koor gi sore lépp lu xaram. Naka?
Imaam Ali, yi araam xejul si àdduna, waaye benn bu baax rek defar na yëpp. Bi koor gi ñëwee, wenn weer la, yu araam yi pendant 11 mois yaa ngi ci. Koor gi ñëw mun la bul jige carte, bul jige yoote, bul jige damye, bul jige sàngara, bul jige jaxasoo góor ak jigéen, bul jige lu dëgg, bul jige loo moomut, bul jige soxnay jàmbur, bul jige alali jàmbur, bul jige kër ak jàmbur, bul xas jàmbur, téel sa làmmiñ, téel sa xel. Yooyu yëpp da nga si góorgóorlu, araam yooyu yëpp da nga see góorgóorlu ba weer wi dee. Bul fexe tam ñaar ñu déggoo ci Yàlla, nga fexe ba tas seen diggante, sorel loolu ngir iñaan. Bul fexe bi am ki am alal, am lu baax, ngay luñutu fu mu ko jële. Kon koor gi wenn weer moo ñëw pour defaraat toutes les qualités, bannir les défauts.
Tubarkal.
Imaam Ali.
Tubarkal, tubarkal, jërëjëf. Jërëjëf, imam. Kon koor war nañ ci mën a doon ne lii nga wax, lépp lu xaram, luy doguk bokk, luy jurug noone, luy indi xaraam, lu xaram, luy yokki bàkkaar. Woor ba pare, koor gi jeex, nga delluwaat ca caaxaan yi nga nekke woon, ak xiif ak mar ni mu mettee. Mag lu ko lu muy bàyyi pendant bëccëg bi yépp, ba boo feebaree sax, yenn feebar yi dañ lay forcer ni la wooral. La ca nekk mooy wér. Wér nag, dañu yaakaar ni matière rek moo war a wér, waaye tous les membres du corps yi ne ci sa jëmm ji, bu ci nekk dafa am lu ko Yàlla di laaj ëllëg. Mooy làmmiñ wi, tànk yi, bakkan beeg bët yeeg nopp yi, lu ci nekk Yàlla dina ko laaj. Ndax al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydihim, mu nga ci suuratu Yaasin. Yàlla nee na bu ëllëgee yawmal xiyaam seen làmmiñ yi du wax, loxo yi lay laaj. Ku signé woon nangam, ku jëloon nangam, mu ni man, tànk mu ni maa dem ba àgg, bët ni maa ko xool ba seppali ko, lu ci ne seede. Nga ne yow leen lu tax ba ngeen ne ci àdduna doo leen wax, tey ngeen ñëw fi di ma wax? Mu antaqana Allaahu allazi antaqa kulla shay. Yàlla mi wax loo ñëpp moo nu wax loo, moo doon wax loo làmmiñ ci àdduna, noppi loonu, tey moo nu wax loo fii, noppi loo làmmiñ. Yàlla jaanam wàcc na ci ñun.
Wallaay, wallaay, Imaam Ali.
Na leen mooy tund ko lu xaraam, yàquk bokk, yàqub diggante, samp luy jur ak bàkkaar guddeeg bëccëg ngir ñetti dërëm ya nga cay am. Yooyu koor bu ko mënta dindi ci yow, bon ñu xam ni ko yow dëj nga, wala ba njadri. Njadri mooy ku dëgër te kenn mënu ci yow dara. Kooku nag taxul ñuy wax. Ab julit day nangoo dégg waaraate, ab julit day nangoo dégg ku ko conseillé, julit day nangu ko ne. Waaye ñëg ak sigiñu ak manum lëmm ak jomb naa ko ak naan duma ko def ci lépp loo xamante ne lu ñuy ñaan ab julit la wala lu ñuy wax ab julit la, nga ŋànk ca, bu boobaa seytaane mën na la, ëpp na la doole. Ndax yooyu yëpp seytaane koy def ci nit. Mais woor gi jeex na, koor gay weer la woon, def ngeen ko, jeex na, Yàlla na def neneen. Fekk na Yàlla nga jublu ngeen bàyyi lii, moo tax mu indi lii. Lii la war a jur ci yow. Waaye bu fekkente ne nag yow koor gi jurul ci yow lu may xiif ak mar, ndënd yi nga aj, fecc mi nga aj, waxi liggéey yi nga aj, yépp da nga ko def aj ko ngir xëy na da nga ni koor gi la, baax na, ndax wormaal weeru koor lu am solo la. Waaye ndax bu koor gi jeexee da nga cay dellu, bu boobaa kon xiif ak mar rek nga doon def. Tant que ñoo ngi yëg caaxaan ci sunu dëkk bi, caaxaan yi xumb, foom yi xumb, danse yi xumb, jàkk yi wéet, stade yi fees, place yi fees, tëgg mi, fecc mi, góor ñi, jigéen ñëpp jaxasoo. Bis bu nu demee ba bay pees rek, ba moytu la du baax.
Na leen wattandiku lu bon, na leen wattandiku lu xaraam, na leen moytandiku iblis, na leen moytandiku bakkan, na leen moytandiku àdduna ak bànneex. Fa mu nu jëmee baaxul, te bànneex amul fii. Bànneex bu neex bay bundaandaat ma nga ñuy xaar. Booba doo màggat, doo jabet, doo am tension, doo am korela, doo am obela, doo am benn dara du la dal. À l'âge de 33 ans ngay doon saa woo xëyee di gën di wér, di gën a am kàttan. Loo soxla mu ñëw ci sa wet abadan abadan abadan. Loolooy waral wax ji, looloo waral coow li. Ku yaakaar ne nag lii ñu lay wax dañ lay xañ sa bànneexu àddina, mbaa ñu bëgg la tere nga dund li nga war a dund. Soo dundee li nga war a dund fii ba mu jeex, boo demee fee doo fekk dara. Kon kuñ la naan moytul, da ngay moytu. Kuñ ne déet, seetal ki la ni déet lan mooy intérêt ci li mu la ni déet. Xam nga ni intérêt nekkul ci ñu naan la déet. Fayoo kenn, bàyyi ngay bàyyi taxul kenn am ci dara, kenn yokku wu ci. Kon nag sa jàmm rek la nit ci bëggal. Kon boo tëddee sa lal, déglu wax ji Imam Seck di ko wax, déglu lu baax te xalaat li mu lay wax lu mu doon, lu ciy intérêt, lu ciy njëriñam, nga xam ne kon kii njëriñam nekk dara nekku ci, nga ne kon naa topp ji wax, jéem a baax, jéem a gore, jéem a doon ab jullit. Kookoo tax Yàlla ni fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin.
Allahu akbar. Maa lii, Yàlla bëggul ñu fàtte. Wala bëggul, daa bëgg ñëpp sauvé. Ndax waxu Iblis ba mu ko ne wa bi izzatika. Bon, Iblis amul dara.
Amul dara.
Mu ngi giñ ci pouvoir Yàlla.
Li mu am sax ci baat boobu la ko amee de.
Pouvoir Yàlla la amee li mu bëgg ba amul dara. Maa ngi giñ, maa ngi giñ ci sa doole ji nga amee, dinaa leen réeral.
Te foofu sax imaam am na benn sew sew bu rëy bu am. Wa bi izzatik. Xam nga Iblis ak ni mu bone. Xam nga Iblis dafa fiir rek. Fiir diggante Aadama ak boromam. Waaye xam na ne izzatu zil jalaali wal ikram na mu mel ci xolam.
Waaw.
Moo tax mu dóor ci taabal ñi bi izzatika, ci sa kattan, ci sa màgg, ci sa dayoo, ci ni nga mel, ci lay profito ba daaneel leen.
Yàlla ko tuug. Inna ibadiya laysa laka alayhim sultaan.
laysa laka Allahu akbar, doo man ci ñoom tus.
Sama jaam yi, ñi ma déggal, mënoo si ñoom dara. Soo yëkkatee ba yaakaar, ma dama say tànk.
Allahu akbar.
Soo galgalee, ma roppi tànk bi. Soo tëralee pexe, ma dindi ko. Ndax man maa leen di sàmm. Wa huwa ma'akum ayna ma kuntum.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kon nekk ak Yàlla, mu jox la weer wu rëy wi nga xam ni ak defaru la. Bu noppee da ngaa war a yëg ne man defaru naa.
Allahu akbar.
Boo amoon, boo daan tooñ 100%, nga yëg ne 50% nga dese.
Barakallah.
Yow Imaam Ali.
Est-ce que ñu ñëw ci deuxième bi, nga ne al ibtiaad an al ixtilaat.
Ixtilaat nag, Imaam Ali, dafa yàq réew, dafa yàq, wax ma sax réew mi, mais àdduna bi yëpp la yàq ixtilaat. Gi ixtilaat ci lislaam mooy góor ak jigéen jaxasoo te daganul seen diggante, même bu daganee sax, bu ñu dee bokkee ay mbokk ndey ak baay, am na moment yoo xam ne waruñoo jaxasoo. Léegi demal nag géej, demal ci kabano yi, demal ci hôtel yi, demal ci place publique. Loolu yëpp dafay tontu waxu benn philosophe boo xam ni uluhiya dana nu ñuy mën a fexe ba rey baatu uluhiya. Mu leen yomb na. Tey ñu bari ci réew mi moom la ñu woon, waaye ba ñu dee ba découvrir ne kooku du dara, la ñu bàyyi sa théorie. Ñu ne ko lan la? Mu ne na ngeen fexe ba bareel pom yi ci réew mi. Su pom yi baree rek, dootuñu xalaat ak jaamu Yàlla, dootuñu xalaat Yàlla, lu dul lu neex seen bakkan. Donc sa théorie a réussi. Mbedd mooy jaar, place booy jaar, demal géej, demal ci lotukaay yi, loterie nationale yi, lotu yëpp, fépp fu ñuy carte rek dem fa. Pourtant la nga fay toog, xëy na sa xel foofu la toll. Mais la nga fay toog jël billet di seet bu gañe, boo toogoon sa der naan subhanallah walhamdulillah, balaa yàgg nga riis.
Allahu akbar.
Wala nga toog sa der naan astaghfirullah, astaghfir, balaa yàgg nga riis. Ba pare am tuyaaba. Waaye nga toog ba numéro 4 mooy gañe, mbaa 30, mbaa 8, mbaa 6, ba 6, ba 6 si ngoon.
La ilaha illallah.
Jële fa bàkkaar ak merum Yàlla. Yàlla jox la ay waxtoom, suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, pour rek war fas mooy raw, tax nga fas, nga faat yooyu yëpp.
Te Yàlla na wala xad karramnaa banii aadama, maa la teral, maa la bëgg.
La ilaha illallah.
Ngay négligé li ma gën a bëgg. Pourtant boo woon bon ya Allah, wala nga astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wala nga julli sallam sallam, ma defal la li nga bëgg yëpp. Kon nag jaxasoo bi mu ngi bëgg yàq lu bari. Bon, boolu Yàlla may weer bu day nii nga éviter yooyu yëpp, dematoo carte woo, dematoo si baal yi, dematoo fépp fépp fu nekk xunxumu rek da nga ko daw. Ngir lan? Ngir màggal weer wi, ngir bëgg Yàlla. Kon bu jiixee kañ bu mënta am 100%, fekk am 50%.
Dëgg la.
Maal yi.
Baarakallah, baarakallah, jërëjëf, jërëjëf Seck, macha Allah. Moom day man dama xaw daan jël sax ci ni nga ko waxee, mais sax boo delloo ci yaakaar naa surtout Israël wala suma juumul soriwul foofu. Iblis la ma waxoon lépp mooy programme bi nga xamante ne moom la sa waajur ngay wax. Le grand penseur boobu. Nga ni nañ fexe ba
dàq ak Yàlla ci xel yi.
Yàq génne Yàlla ci xel nit ñi. Def ci koom-koom. Mooy li ñu doon bi ñu nuyoo sànq, loolu ñu doon waxtaanee. Nga xamante ne ñett yi nga xamante ne mooy doo daan yi tax nit ki du gaaw yegg ci Yàlla, mbaa boog booy dem ba jub Yàlla nga signalé gauche wuti safara. Bokk na ca mooy pouvoir. Pouvoir waa ashabul kahfi, xam nga ni seen buur ba ñu nekkaloon dafa dem ba xeeb fauteuil bi mu toogoon, xëy woole ni leen maa Yàlla.
Allahu akbar.
Xale ya daw génn, daw doon rawi ba dugg ca gorot ba. Ci histoire boo xam ne def nañ ko fii. Firawna demoon na ba xëy mu woo leen ñépp ni ana rabbukumul aala.
Allahu akbar.
Maay seen buur bu mag bi. Namrood, pour wax la ne pouvoir bu yàgg du la yóbbu lul ci safara, ndax da ngay dem a dem a dem ba bëggam pouvoir bi, di jaamu pouvoir bi. Yeneen ci Yàlla musal. Alal ju bari yoo xamul fu mu jógee wóor la, nga doonub sang, fexe ba doon sang ci noppi nit ñi, fexe ba doon sang ci bëti nit ñi. Ah, lu mu lay jural? Beew, beew. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amin.
Beew googu Iblis beewoon nag taxoon mu ni sunu borom ni ko wastafzis man istataata minhum, pamte pamtee leen, jóge leen fu ne, jëlal programme bu fees seen xel yi, fees seen bët yi, teg leen ci bi sawti ko, tegal ay waykat yu neex baat, ñu tabax ay dancing, tabax ay barab yu dogu, ñu sol yére yu cher, jàppe seen bopp ay nit ñu am personnalité, yendoo fecc tana fanaane fecc ba bët set. Nañ ko def neel benn.
Benn.
Bi xaylika mooy li nga doon wax ci fas yi. Booba fas yi xewagul woon.
Allahu akbar, Yàlla wax na yëpp.
Bi ñuy peinture baat yooyu ngir nit ñi ñeme ko, bañ julit yi seexlu ko, parce que xam nañu Sénégal réewum julit yi, réewum julit la. Boo jekkee-jekke ne carte, ñépp ni cam, waaye dafa am noo koy tuddee pour meubler baat bi. Boo meubler baat bi, am noo ko francisé ba mu doon baatu français, nit ñi danañ cay dem te duñ ci rendre compte.
Fekk loolu la.
Ah, jeu d'hasard lépp a xaram te faaxan loo ci mën a amee, tabaxul jumaa, demul Màkka, loo ca mën a amee. Bari nañu tabax seen kër, tabax seen àdduna ba mu ne boy, defe nañu ngi ci dara, fekk nekkuñu ci dara. Dafa xaram te faaqan, mi ngi mel na kuy jullit bu jaay mbaam xuux mala jullit bu jaay sàngara. Alal joo ca maanaam tabaxul jumaa, tabaxul jàkka, demul Màkka. Waaye saay saay boobu di Iblis ak i gaayam dañuy fexe ba muur xeli jullit yi, muur seeni nopp, di leen li ngeen waroon seexlu dootu leen ko seexlu. Barke démb gisoo fi ay gaay yuy marche di teel a yuuxu balaa dara am, parce que xam na ni buñ nee tekk rek kenn waxul dara, li fi jàllale jeu de hasard yooyu mooy jàllale leneen.
Ah kañ.
Tey dem nañu ba tey koñ boo tourné kaska nga fa, affiche yaa nga fa, ay mukallaf yu weex tal di ko def métier. Ay xale yi tuuti toll ci jàng, bunti école yi fi ñu war a former xale yi, foo dem kaska nga fa. Ñu ni déete waaye bàyyi nañu fas yi, nañ dugal léegi football bi, championnat ba ca France, championnat ba ca Allemagne, Championnat nangam la, Ligue des champions bi xaylika. Xam nga wax na la bi xaylika, fas ñëw na léegi bi rijlika. Championnat yi ñëw.
Fu dul ñëw.
Nawetaan yi, Ligue des champions, coupe du monde, coupe d'Afrique, ligue coupe bu ne am na. Léegi benn xale bu man tuuti ci bal am lu dul jeex, ñu lay fay génn tàkkusaan nangami million ci bal booy wéq rek muy dugg. Kon nelawal gi nga xam ne ñu koy nelawal xel, di ko nelawal, parce que lu toll ne xel yàlla def ko ci nit. Yàlla bu mu bindee nit dafa bàkku, dafa ne cur.
Allahu akbar.
Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Maa ci génn, maa ci génn ni ma def nit ba pare jëmbat ci moom xel ni wala qad karam naa bani aadama, maa la teral. Li ma def ci yow defuma ko ci fas wi, defuma ko ci mbaam mi, defuma ko ci giléem gi, defuma ko ci gaynde gi, defuma ko ci ñay wi, ci yow laa ko def. Muy lan? Am xel. Léegi nag bu ñu dee ba xel moom nelaw, la nga xamante ni yaa ko gën fuuf, ndax ba ngay juddu dañu la wat sa bopp ba mu set wicc, nga def nel, ñu jël kawar googu peese ko ak xaalis wala or wala jamaa, gas suul kawar gi, sarxe loolu, di la xamal ni allahu waahidun, yàlla kenn képp moo fi nekk, kooku da nga war a jaamu. Nga dem ba màgg fàtte loolu, di jaamu dollar, di jaamu CFA, di jaamu euro. Mën nga jàkkaarloog 100 nit, ñoom ñëpp mu roosale ñoom ñëpp ñu dee ngir nga àgg ci donkaasi gi. Bakkan yooyu foo jëm ak ñoom?
Ñooñu la yàlla wax di waxal ne xanaa gisuñ jël seen bànneex def muy seen yàlla.
Baarakallahu imaam Ali. Koor loolu la ñëw pour faj ka ci ñun. Suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Kon bu ñu jógee ci Ramadan, dañu war a wér plek ci yu bare bare bare, te yàgg na noo woor, waaye di gën di woor, di gën di feebar.
di feebar,
Jóge ci koor balaa bis bee delsu, xeex ba jolli, xeer ya jolli, marché ba xuloo ya xët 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 xët. Xamuñu ki ñu doon woorloo mooy kan, xamuñu lu mu ñu sant. Bu ñu ko xamoon du ñu dëgmal suñu gémmiñ ñi mukk ci ni nit ni ñun di ko ñaan wala di ko sant mu defal ñu dara, parce que ka ngay ñaan wala nga koy sant mënalu boppam tus, parce que bu mënaloon boppam defal ko boppam.
Allahu akbar.
Ku mënalu boppam dara des ko ñaan dara. Ki ñu ñaan mooy jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, yàlla rek moo fi nekk.
Allahu akbar. Moo tax mu ne maay joxe, waaye mais nag maay xoñcati. Fa dana maay joxe. Xam nga joxe day neex. Mais nee na maay xoñcati nag.
Waaw.
Ndax nekk ci pouvoir bu mu mën a doon dina neex neex goo xam ne gii boo amul ndimbalu yàlla rek beew. Te jamono boo beew amee rek yàlla ne maa koy xoñcati. Kon ñi fi jaar ñëpp te jiituñu nekkoon de grande personnalité. Wax nga léegi Firawna ba mu ne man maay yàlla jigéen mag, na ko yàlla toroxale. Kon ku yàlla joxati doole ju la yàlla jox, koor gi ñëw te nga nekk jullit, fexeel ba profitoo ci la la manqué woon, say faay nga defaroo waat si bu baax, ba bu koor gi jeexee da ngay beesaat pour.
Barakallah. Jërëjëf. Wax nga kon ñaar, ñu ci ñetteel bi.
Mu di al taawun. Ma ali taawun.
Luy taawun? Dimbalante.
Dimbalante. Ndax dimbalante, soo seetee ni nu yàlla bindee, doy na sëkkam exemple. Ma ali biir xëyul xëy xëyul xëy fees. Biir ay éléments ñoo composé wu àndandoo ne suñu alal yépp noonu ko dénk biir. Ñu def partage des rôles, ñu ne tànk doxal wuti, bët del xool, nopp del déglu, loxo del nangu, làmmiñ del dugal, gémmiñ del génne, xel del xalaat. Ñoom ñëpp ñu bokk d'accord former un gouvernement. Yàlla ne ndax xam nii ma leen bindee, su ngeen ko seetlu woon di ngeen am ba doyal te du ngeen yàqule. Mu ne wa fi anfusikum, lu ci topp afala Afala tubsirun.
Afala tubsirun.
Xool leen ni ma leen bindee rek, cër bu ne si yéen am na rôlam. Kon dimbali nit, dimbali mala, dimbali ci réew ba ndox ba réew ma am naataange, ca njàng ma, ca ndox ma, ca courant ba, ca jiwu wa, ca suuf sa, ca dëkkuwaay ya, ca dekkin go, ca liggéey ba.
Toutes les sortes de branches ñu jàppalante si, kon xuloo du am, béjoo du am. Bu fekkee ne bëgg-bëgg rek réew mi moo leen tax a jóg, kenn du xuloo.
Barakallah.
Maali.
Wallaahi, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Anaka boo waxee ñaare ba daaneel sax du ma amaat envie wax, ndax tellement que day mat. Barakallah fiik. Waaye gis nga imaam, baatu taawun, dimbalee, dañuy yaakaar ne làmb poos joxe la, làmb poos rek joxe la ñu yaakaar ne mooy dimbale. Barki dem bi xale yi marche fekk manifestation ba ñu lanu ca jële comme leçon mooy xale yi dañoo amul liggéey, dañoo xiif, dañoo sonn. Waaye gis nga cadeau bi ëpp doole bàyyi di ko jox doom mooy yar ak teggin. Imaam, képp ku tabax lycée ak i école, ku tabax ay université, war ngaa mën a tëj kaso. Kaso yi war nañ leen a wàññi. Waaye wut budget di tabax ay kaso, di yokk ay liif, di recruter ay gendarme ak i policier, ba pare yaa ngay tabax ay école di dem àll bi, foo dem université yaa ngi fi. Sunu mag ñëpp tudd dañ leen ay université. Kon école joué ko rôle bu mu war a joué. Bu nu jàngale woon xale yi, yar leen, xam ne ñoo ñuy donn ëllëg, lii fi nekk yéen a ko yor ëllëg. Kenn ku ñu daañu la fexe ba jàng la njàng mu baax. Kenn daañu fexe ba sa mind bii ñuy use ko teg la ci nga nekk nit. Mais duñ la gëmloo dërëm, di la gëmloo pouvoir, déstabiliser mag ñëpp, toroxal leen, jël xale yi leen yéen na ca kaw. Te ñoom ñi ñu jox boobu programme, seeni dooma nga ca université yi gën a kawe, ñuy jàng nu ñu yilifi àdduna bi. Ñi nga jàng ay bombe atomique, ñoo ngay jàng defar ay Boeing, ñoo ngay jàng defar ay avion, ñi ngay jàng sous-marin defar ci géej ñii. Te lu ci nekk bit lañu génnee di ko jàngal seen doomi réew yi. Ëllëg si biir fu ñu taxaw fu nekk ñu naw leen, fonk leen, ndax dañu génne xam-xam. Yàlla xam-xam lay nawee nit.
Allahu akbar.
Waaye jël ay école ñu tabax ko, jël sa doom yépp ñu def leen ni dof, gëm leen xaalis, gëmloo leen dërëm, ñuy xóotara xóotara, nga defee ni yow koo ci seen mu sol mbubb ba costume, nga defee ni nit la. Bu waxee nga génne ci moom, bu defee mu génne ci moom. Kan mooy toor? Ki ko jàngal, ki ko jàngale, ki ko yar. Kon bu nee ba xale taxaw di leen saaga wala xale taxaw di leen weddi, yéen la. Baay bu deful la ko war ci doomam, bu doom ñu màgg bu ko saaga, bu mu mer mooma. Bu ñu jëloon suñu alal ji, saytu suñu école bi te bàyyi tubaab yi ñu koy saytul, ñu xool jikko yu baax yi ci nekk, ñu jàngal ko xale yi, dimbali suñu doom yi, bu ñu màggee ñun ñëpp dañu noppalu.
Allahu akbar.
Waaye jël sa doom jàngaloo ko dara, na fexe ba mën a làkk tubaab. Luy tubaab? Chinois yaa ngi développé te làkk ñu tubaab, arab yaa ngi développé te làkk ñu français, chinois yaa ngi développé te làkk. Làkk du dara, fexeel ba dégganteel ki nga mën a dégganteel. Mais liy développé sa réew, yéen a koy liggéey. Culture la bu ngeen di véhiculer ci seen biir pour ñu liggéey. Mais bu ñu nee xale yi yëngal nañu wala xëy na pour ñu jox leen liggéey, laps de temps pour temps bi fi ki fi nekk au pouvoir. Bu fi nekkatul, faaleetu leen. Keneen kii ñu mën a am problème, yenu problème yi dul jeex, parce que ki fi nekk li mu doon rek moom la moom moo loolu da ko doon. Buy demee itam, keneen ki ko fi wutam loolu lay doon. Kon saaga ak xeex du fi jóg ba abadan, parce que li ko fiy jëlee defaguñu ko. Li ko fiy jëlee def ko mooy yar sunu doom yi, jàngal leen, yee leen li fi nekk ci alal, ñu xam leen ni yéen a ko moom, sàmm leen ko, xamal leen lan mooy frontière, xam lan mooy coopération bilatérale, xamal leen naka la ñuy négocier ak réew, xamal leen nañuy sàmmee sa biir réew. Ñépp bokk, amul xeet, amul ethnie, amul tariqa, amul parti. Waaye ñu nax leen ci ay démocratie ak multipartisme ak liberté d'expression ak ku ne di fu ne waaye def nga xab bi di jël ku nekk di taf ci sa boor. Te ñun matuñu sax 20 millions, ñu ne dañuy développé. Ka nga gën a naw ci xam-xam, ka nga gën a naw ci personnalité jëmm, bu toogee ci plateau bu waxee rek nga fay sa télé, day xam ne ko vide ngi nii.
Imaam Ali, baat bu dëjël ñëpp te du soppeeku mukk mooy lislaam. Lëjël nag ñëpp nag, toutes les doctrines leen empêché mooy di baatu l'islam, paix.
La paix.
Paix kenn du ko amee ci anam genn gi. Waaye bu ñu développé woon ba nga juddoon nañu la waxe Di ko beesal guddi ak bëccëg, allahu akbar. Ca ñaar nopp ya ñu ngi la xamal ne lépp loo am ci àdduna, bàyyil xel ci ki la ko jox. Lii nga am, pouvoir bii nga am, doole ji nga am, xam-xam bii nga am, mbooloo mii nga am, xel mii nga am, ni ñu la bëggee, ni ñu la sellale, ba boo jógee ñëpp ànd ak yow. Allahu mi la ko jox akbar, il est le plus méritant, na nga ko topp. Pour bañ nga fàtte loolu nag, nga di ko dégg juróom yoon par bés, gën jaa néew. Pour baatu allahu akbar ba mu nekkee liir, loolu ñu waxoon kat dafa mel ni mayonnaise, loo si gën def de huile muy gën di bari. Benn nen nga jël litre l'huile, boo ko mayonnaise lépp lépp nekk mayonnaise. Kon baat yooyu ñu la tudde woon, na nga ko dund te nga xam itam baatub ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, mooy li nga wax léegi. Maa ngi seede tey dëggal ne Yàlla rekk fi ne, dara newu fi ne ku dul Yàlla. Du nit, ndax nit day dee, du garab, garab dafiy jóge, lépp fiy jóge, Yàlla rek fi tas. Yaa seede loolu kat ba noppi nag ne Yàlla seede naa ne sa ndaw li nga yónni muy Seydina Muhammad, góor yi góor ñi, jàmbaar yi jàmbaar yi, seede naa li mu andi rekk mooy dëgg.
Jeex na.
Loolu boo ko dundee yu bari jóge fi.
Jeex na, jeex na. Loolu kon bu ñu delloo ci baatu taawun bi, dimbali.
Ñu ngoog.
Dimbali nit ki ba mu nekk nit, dimbali nit ki ba mu doon représentant wu Yàlla sur terre. Xam ne muy da ngay, parce que Yàlla du ko jóg rek man mat ko représentant.
Déedéet.
Boo gisee mu bëggul ko foyee am xel, mu xaramal sàngara, xaramal yàmba, héroïne nag, lépp lu ñuy mëq ak di ko fóon, këti janta, lekk ba ne dadd sax, nga xam ne dootoo xalaat dara sax, dafay commencé dugg ci cadre xaraam. Yàlla dafa fonk xel, mu aar ko, muur ko nag ba lépp lu koy yàq wala koy def lu koy yàq, mu ne nañu la yar mbaa nañu la duma. Kon xel moomu ku koy foyee ku nekk yaa koy jaay dorog, yéen a yem. Xale yi nuy foyee, jël leen ñoom ñëpp, recruter leen par force, dugal leen ci école bi ñuy jàng, ñu gëm loo leen ko jàng di nga am dara. Lañu fa war a jëkk a jëkk a jële mooy yar ak teggin. Sa ngëm gi nga gëm sa borom, ñu sàmmal la ko. Waaye sa diggante sa waajur bi jël doomam joxe, ñu delloowaat waajur yi seen doom yi, xamal leen ni lan mooy importance su baay, lan mooy importance su yaay. Soo ñibbee sa kër, naka nga war a nekkee ak ñoom. Waaye du ñu jël suñuy doom jox leen ngeen dox suñu diggante seeni doom. Suñuy doom faale wuñ ñu, respecté wuñ ñu. Xale boo ci demal ci kër yi rek, tarbiya bu njëkk bi amoon ak léegi du benn. Sa doom sax léegi boo ko yónnee dangay xool noo koy yónnee. Sa doom sax booy wax moom léegi dangay xool. Ba pare nag ñu gëmloon leen comme quoi que ne àdduna bi yéen a ko peeg, lépp bëgg nañ ñu ñoo ko xam. Bu ooy xool ba ci ñuy def théâtre sax, dañuy gis toujours borom kër bu ñàkk fayda, doom ji di ko yee, mbaa borom kër gu amul baat, jabar ji di jaar ci kawam. Yooyu genre message yu ñu koy véhiculer ci biir nit ñi, fan la jëm? Pour jéem a doyadal ak kilifteef, doyadal responsabilité, ba nga xamante ne yow mi jiitu dootoo doon dara. Mooy la xew Amérique. Xale boo ci xool sax mu ne damay woo police léegi, damay woo police léegi, 911, dumalu sa baay, monote lu sa baay, ñu dugal ko ci oto bi ni ko raw, te bu xefee ñu génne ko kër gi. Nga yor sa jabar ci biir kër gi, woo police, complot ak ñoom, ñu génne la ci kër gi, nga di taxawaalu, nga génn ci googu mu toog fa ki doomam di entré ko ko neex. Yooyu ñoo ñu bëgg ni àdduna bi yëpp nañu dox ci yooyu genre doxalin yooyu yëpp nañ ci dox. Ana lislaam? Ana li ñu diina jàngal ñun? Te ñun ñu ngi ñu xool ne ba pare ñu lab ci géeju mondialisation, nañ ci lab, mais ma war nañ ko xoolaat. Mën nañu def mondialisation, waaye ñu xool ñun ci wàllu jikko ak diine lan la ñu war a roy ak lan la ñu war a roy ci wàllu développement. Seen xam-xam yanu am indeeguñ ko Afrique dina ko jàngal. Amul benn Afrique bu mu jàng ba am benn diplôme bu mën a tëgg ab puso wala benn bireeb almet, amul. Ñëpp dañ koy jéggi ca ñoom. Ñu ñuy jox nag mbuubit meeg mbalit mi. Sunu mag ñëpp feebar nañ, gone yëpp feebar nañ. Ku ci am 50 ans nga wàcc lal. Mag ñi seeni bët gisatul, ñii jabet nañu, ñii tension nañu, ñii sciatique nañu, ñëpp feebar nañu ci lekk yu bon yi. Ñu nekk marché nag, lu ñu liggéey jox ñu ñuy jënd.
Waaye seen xam-xam yu baax yenu amu seen valeur, bët eggu ca, xel eggu ca, kenn du ko gis.
Li ma Ali, da nga tënk lépp, waaye da nga tudd léegi mondialisation. L'islam moo jëkk def mondialisation, mais d'une manière positive, rationnelle, potentielle. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa tâche ci waxin ci àdduna bi yëpp laa la yónni pour lépp luy jur yërmande. Ki xamul fexeel mu xam, ki amul fexeel mu am, ki ma réere fexeel mu xam ma, ki ma liggéey fe na nga leen jàngal lépp loo xam ni day tax ñu jege ma. Loolu mooy yërmande. Te ci la yar dugg, ka yaraate noonu, ka jiitu noonu, ñooy jiitu noonu, ñépp jël baatu yërmande. Du rek ay maa ko yërëm, déedéet, fexeel ba li mu nekkee te jubul mu fexe mu jub, xamul fexeel mu am, amul fexeel mu am, déggoowul fexeel mu déggoo. Maanaam point yi nga xam ne day doxal réew, yàlla bég ci, muy doxal néeg, yàlla bég ci, muy doxal quartier, yàlla bég ci. Point yooyu yëpp raxma la ñeel adduna bi yëpp nag. Kon kii mondialisation bi ko yàlla jox mooy na ñëpp baax, na ñëpp góorgóorlu. Waaye xool nag ñii nga xamee ne c'est le contraire, na ñëpp fexe ba gëm nañu alal, gëm pouvoir, gëm mbooloo, gëm xaalis, gëm xam-xam, fàtte yàlla. Yàlla da ngeen ma fàtte.
Waaw.
Ma fàtte leen.
Allahu akbar, allahu akbar. Waaw, yàlla du fàtte sa waay, dinaa neen daa la fàtte fàttelu.
Waaw.
Wa zalika atatka ayatina fa nasitaha kazalika nunsika. Sama aaya di ko war a ngeen fàtte ko, moo tax yéen tam ma fàtte fàttelu la.
Waaw.
Gis nga lépp lu ñuy def ci àdduna bi yépp nangu nañu sutee ku mu mën a doon, waaye yàlla duñ ko ci boole. Bu ñuy wax duñu tudd yàlla, bu ñuy tàmbali duñu sant yàlla. Te bokk na ci tarbiyatul xasana mooy li nga wax léegi, yar bu rafet, ñu yar nit ki delloo ko boroomam. Doom ji nga jur taxoo teewoo li yàlla na mu ci moom, boo doon dee it dana ko doon. Bari na ku juddoo gisul ndeyam, gisul baayam. Tey ci ñiy àtte réew mi ci la bokk, wala boog lu ñu fi doxal tudd ko ci mbaa ñu woo ko ci. Bu yaayam dellusiwoon mbaa baayam dellusiwoon dana xam du ci dara. Man dinaa ko wax sama xale yi léegi, man leen sama baay bu dellusiwaatoon dana xam du ci dara. Ñaan dong la mënoon
Allahu akbar.
ak accompagnement, waaye lu yàlla dogul woon du ko woon man ci man.
Allahu akbar.
Kon nit ki nu muy mel nu nekk yàllaay doon, xëy na dañ lay accompagner, waaye tekkiwul ni baay bii mooy wekki dara di ko roof ci yow, tekkiwul ni sëriñ bi mooy wekki dara di ko def ci yow. Moo tax ku ci yor say doom it bàyyi ko sa borom mi ko moom. Lay sa waru gar mooy orienté ko te yar ko. La muy doon ëllëg ak na muy mel ëllëg yàlla la, yàlla mooy def noonu. Ma nettali benn anecdote imam de sëñ Aliou Sall mi ñuy ñaanal suba, yal na ko yàlla yërëm.
Amin, amin, amin.
Dafa mos wax ni sunu borom dafa laaj Jibril ki malakal mawti ni ko ndax mos nga jël genn ruux ba yërëm mbaa nga jël genn ruux ba tiit? Mu ne ko waaw, mos naa yërëm, mos na maa tiit, waaye tiit gi moom tax ko demee noonu, xanaa yéemu ci yow rek. Mu ne kan nga mos a jël ba yërëm ko? Mu ne mos naa fekk jenn jigéen warul de ju ëmb ba war a toll ci bisam war a wasin, yow yàlla nga xiir ko mu génn di wuti matt ci àll bi. Moo dem ba àgg ci àll ba nag mu gëlëm dox ba sonn nag mat wi ñor mu war a wasin, te bu wasinee rek moom doom war a jël ruuxam. Àllub kerte ndeng kenn nekk ko fa, gisuma fa kenn. Ba mu wasinee ba pare laa rocc ruux gi ndànk yóbbu ko bàyyi fa liir boobu. Liir bi jooy, ma geesu ko daal di yërëm nag, ah liir bi day dëgg dëgg bu wër ak ndigal danaa ko bàyyi yaay moom ba nit ku ko mën a jël jël ko, waaye nag man ndigal rek laay demee. Liir boobu de keroog yërëmoon naa ko. Mu ne ko foo mës a jëlee ruux ba tiit mbaa nga ñeewante mbaa nga naw ma? Mu ne ko am na benn buur bu nekk ci Yaman, buur boobu dirigé na la parce que 100 at. Palais bi mu dëkk dañuy def sept étages ci suuf, souterrain la, ñi koy garder ci kaw ak ci suuf Li ñor ci ngànnaay kenn xamul, weñ du jege. Kere ba diggam jotee moom war a dem jël ak ruuxam, ni may rombe garde corps, agent yeeg garde rapproché yeeg béret rouge yi, maa ngi naan man de bu ma doon nit la ba ñuy gis ma du ma doy. Waaye nag mënuñu maa gis, maa ngi jaar seen xeef yi nii di jëm di jëli seen buur bi. Keroog da yéemu naa trop ci yàlla. Suñu borom ni ko nag tegal sa baaraam foofu. Mun ko nga liir booba ngay jëloon ndeyam ca àll ba ba di ko yërëm, liir boobu laa sàmm di ko sàmm ba mu màgg ma def ko buur. Moom lañ doon garder noonu. Loolu yépp ci man la. Ana lan lañ jub ci wax jooju imaam? Mooy lépp yàlla, yàlla pare na démb, tey door a ñëw. Ku doon may sa bopp doo jeexal dara. Ku doon faal sa bopp doo folleeku. Ku doon yokk say at yaa fiy mujj. Ku doon yokk sa taar yaa fiy dàq. Yàlla pare na démb, am na lu yàlla dénkul kenn. Kañ ngay dee, kañ ngay juddu, looy am, nooy màgge, fooy dee, fu ñu lay suul, yàllaa ko téye.
Moom kot.
Ba pare ni tudd leen ma ci laa bokk. Bari na ku yàlla tudd ni kii mooy président de la république ca ba mu juddoo. Yow juddoo goo mbaa juddoo nga loo yàgg, yëgoo tinoo, yàlla xëy def ci moom li mu def, nga ne du fi amee. Foo ko teg? Àdduna bii nit sob na sob gu toll ne lu yàlla rëdd mu loolu warul am. Am na ñuy wër naa ne fii ak 2035 njur mi dafay bari, ba indi fi programme planning amoon na fi, ndax nee nañu léegi li nit ñiy jur dafa bari.
Jógewu fi di.
Ah, mu ngi fi ba léegi, daa mel ni.
Jógewu fi.
Sob doomu aadama moo mel noonu, yàlla ko wax. Toujours fitna rek leen jig. Gis nga yooyu nga dégg yëpp mu ne nemm, corona bi la de. Corona bi tax ñëpp ne nemm, kenn yëngatul, ndax bala ngaa dem fa di ko fa am mbaa ñu la koy wàll, moo tax ñëpp ne nemm. Waaye bu jàmm ji desuwaat nag nga gis ñu duggaat ci dëkk bi, yàq nit ñi, dox foqar ci nit ñi ci loxoy seen borom, di leen xalaatal guddeeg bëccëg, lu ne nga tekk ci seen programme, lu ne nga tekk seen nopp, ngirub dërëm, ngirub alal. Loolu yépp soof na yàlla. Yàllaa moom jaamam, nañu delloo jaam ñi seen borom. Kuy wax na nga delloo jaam ñi seen borom. Yàllaa fi nekk, moo fi dul jóg. Fii nga taxaw ba ci asamaan juróom-ñaar, loo fi seen mooma, loo fi taxaw mooma, ku yor ñaar tànk dox mooma, ku yor ñeent tànk dox mooma, lépp moo ko fi indi. Te imaam maa ngi lay seedeel la, yàllaa ngeeg ay jaam yoo xam ni bu la xiiroon ci ñoom nga xam. Gis nga yoo, xam nga yoo.
Boo moustique.
Am na quantité boo xam ne bu ko dugaloon ci sa néeg doo nelaw.
Benn rek doy na, benn rek, benn rek
Wenn yoo doon ci sa nopp bi imam ngay dóor sa bopp, da ngay tàppatu fekk pes sa bopp tal, nga def ne rey nga dara, fekk reyoo dara, sa bopp ngay dóor. Nga seen ko muy naaw, nga faqañ ko tar, mu ni parce que taxawi na la. Am na ci quantité boo xam bu duggoon sa néeg, yet du ko dindi, jaasi du ko génne, dara du ko génne.
Mun la ah, laa ya'lamu junuuda rabbika Ay soldaaram.
illaa hu.
Moom rek moo xam limite bi.
Allahu akbar.
Ay soldaaram. Kon bu dem ne yow laa tànn ci samay soldaar yépp nag, yow laa ci tànn. Nga defar monde bi, defaraat monde bi, xam leen wa nga wane ma. Wane ma, yaa ma war a wane. Man yàlla.
Ñu wane yàlla.
Wane ma yow nit. Maa la teral, wane ma.
Dëgg la, alhamdulilah rabbil alamin imam. Kon daa mel ni kon ñu teg suñu baaraam ci tarbiyatu xasana.
Incha allah.
Bu benn yoon ñëw ci xusnul jiwaar.
Macha allah.
Barakallah, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Thème bi am na solo lool.
Léegi maa ngi lay delloo cant gi, di ñaan yàlla, yàlla na yàlla gën a yaatal sa xel ak sa dënn. Jël lépp cant gi na delloo ko yàlla mi nga xam ni moo nu tàggat ba nu mën a wax.
Barakallah.
Bu ko neexoon du nu wax. Waaye yonent moo ne ballighu anni, ni ngeen ma jottalil. Waaye technicien bi nga xam ni moom itam du pël de, waaye si du yoro, waaye si pël yi la.
Ablaye.
Ablaye Diaye.
Ablaye la moom suma waay la.
Macha allah.
Yàlla yàlla defal jàmm. Alhamdulilahi rabbil alamin, moom tam ci gone yi ñu yar ci la bokk. Yàlla na ko yàlla defal jàmm te may ko wér. Vraiment ñëpp kontaan nañ ci moom, te ko ñaanal jàmm ak wér. Yéen yàlla taxaw. Pape Lay, jërëjëf. Imaam mi ngi lay ñaanal. Kon su ko defee ñu teg foofu suñu baaraam, xaar Marie Rose wala waaw Marie Rose Ndiaye, madame Ndior, moom mooy ñëw ci xabaar yi. Buñ ca pare nag door a ñëw yéen ci téléphone bi incha allah.
يلتفت بجميع بدنه لا بوجهه وحده، وكانت الرائحة.